I love Kéwoulo.
Wala kii Malick Dabo. Xamal nga kii Jalma. Kon Jalma, man Jalma moom.
Si. Ah, kon Jalma.
Ah, Jalma laa jege.
sama papa Ma koy nuyu sax nag de passage. Papa Jalma, nuyu naa la bu baax a baax a baax, ziar la. Yii sama papa ju baax la, Papa Jalma ak Ousseynou. Ousseynou moom sama doomam la, sama noon la moom. Nuyu ma Ousseynou, nuyu ma la Ousseynou Seydi. Nuyu ma la.
Yaa ngi wax Dëkk bu neex.
Jalma, Mbour.
Mbuur.
Mi ngi noonu. Alors seen si c'est bon Mi ngi noonu, si c'est bon, indil ñu vidéo Imam Dramé, ñu seetaan ko ensemble, après ñu dellu soit sur le plateau.
Kon ñun ñëpp département de Mbour la.
À tout de suite.
Billahi wallahi tallahi, marche bii li ma gëm, bu fi Seydi Hadji Malick nekkoon day ñëw. Man loolu laa gëm, te man mi koy wax, ku ma gën a xam Alaaji Malick yeewawul ci réew mi nag, moo wax mu leer, ndax moo ma nàmpatal, ma jàng li mu bind, waxuma di sànni. Cheikh Hadji Abdou sama sëriñ bu ñëwoon dina ñëw ci marche bi, parce que ñoom lu baax rek lañ doon xeex. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bu ñëwoon dina encouragé li. Kon keneen ku ko encouragé wul, wuyu bu mag nga. Loolooy dëgg. Bu leen nañu respecté nit ñi, parce que ngóor jigéen yàgg na fi, ay bandi nekk fi, nanguwuñ sax ku ko tudd. Ousmane Sonko ñëw jël courage am def ko. Mbokk yi, peuple bi nag moo ci des. Ousmane li ko waroon def na ko. Billahi wallahi tallahi, marche bii li ma gëm, bu fi Seydi Hadji Malick nekkoon day ñëw. Man loolu laa gëm, te man mi koy wax, ku ma gën a xam Alaaji Malick yeewawul ci réew mi nag, moo wax mu leer, ndax moo ma nàmpatal, ma jàng li mu bind, waxuma di sànni. Cheikh Hadji Abdou sama sëriñ bu ñëwoon dina ñëw ci marche bi, parce que ñoom lu baax rek lañ doon xeex. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bu ñëwoon dina encouragé li. Kon keneen ku ko encouragé wul, wuyu bu mag nga. Loolooy dëgg. Bu leen nañu respecté nit ñi.
Merci beaucoup à la régie seen Thial, yaa jëfal naa la bu baax a baax. Alors ça seetaan nañu Moustapha Imam Dramé moom ci ay kàddoom. Ñu bari nag dañu jàpp ni ces propos, c'est des propos blasphématoires envers nos guides religieux, ku mel ni Sëñ Touba Cheikh Ahmad Bamba, ku mel ni Seydi Hadji Malick wala Maam Abdoul Aziz Sy mi wax. Est-ce que da nga partager la même opinion que ñooñu?
Blasphème quoi.
Oui.
Non, xaj na ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi fi nekk te mu jàpp ne defuñ ko, mu joxoñ leen. Mais xam nga, fan yële dama dégg am koo xam ne dafa wax ne.
Ça sa micro xoola ba.
Maanaam blasphématoire comment? Man dama jàpp ne ci ñooñu daf leen a yëkkati, parce que daf ne bu leen fekk, buñ ko fekkoon danañ xeex lii wala danañ dindi lii. Léegi fan lañ leen blasphémer?
Dina ñëw ci marche bi la wax.
Waaw, non, waaw, marche contre góor jigéen kay, bu ko sëñ Touba fekke woon moo koy jiite wala mu yable ca. Loolu mooy dëgg. Lu bon la loo xam ne li fi nekk ci toolu yonentu yàlla Mamadou. Yonentu yàlla Mamadou wax ne ku ngeen gis ñuy jëf-jëf yëfi yonentu yàlla yu luut la, rey leen, na ngeen leen rey, kiy defe ak kiñ koy def. Loolu lañ ci wax. Te sëñ Touba xanaa doone ma da koy fekke daal di encourager lu yonent bi ne bu mu am. Xam nga yenn saa yi nit ñi dañuy bëgg a sikkal te xamul nu ñuy sikkale. Gis naa fan yële am ku ne Ousmane Sonko bu sëñ Touba ñëwoon lu soppi kiyam sëñ.
Waaw, bi, waaw.
Sëñ kii moo ko waxoon Màggalu Daaru Moxti. Mais kooku yow dafa yëkkati sëñ Touba teg ca kaw, wane ne kii mooy repère wu nangam ak nangam. Kon bu ñëwoon moom mooy xool ci mbaax, parce que bu nit taxawee ku mel ni maam El Hadj Malick, li mu wax ci wàllu alalu réew nit nga xam ne daawul lekk lu ko lewut ba sax du naan soow ndax loolu. Mais tey bu fekkoon ne entre les politiques muy tànn politicien bi taxaw ne liggéey naa ci impôt 15 at, mosuma lekk fukk, loolu mook njàngaleem ñooyam. Waxuñu la ne kii moo raw kee wala nangam nangam. Léegi nag boo ne ma ñi nekk fii jamono bi nekk sëtu sëñ Touba wala sëtu nangam te jóguñu dem, kon kii daf leen a xas laa. Boo ko dugaloon foofu mën naa ne waaw.
D'accord.
Wolof nag laay wax.
Si, comprendre naa.
Wolof nag laay wax. Maanaam tey mënoo ne dafa wàccee sëñ Touba wala dafa wàccee maam Sidi maam, daf leen a tagg. Au contraire, daf leen a tagg, ndax lu yonent bi ne lii bëgguma ko, lii ki koy def nanga ko ne nangam ak nangam ak nangam.
Ñëpp ci war a ñëw xeex.
Ñëpp ci war a ñëw xeex. Benn ku mel ni sëñ Babacar Sy Mansour, est-ce que xam nga moo njëkk a taxaw tey ci kilifa diine taxaw, Aly Ngouille Ndiaye ñëw état ministre de l'Intérieur, mu ne ko mbirum góor jigéen mii na dakk, na ngeen ci jóg. Nit ñi bi ñu demee di def pétition it, ñoom dañoo signé pétition bi. Kon kay ñoom ñi ngi ci, dafa woote def appel rek. Léegi nag mën ngaa wax nag ne peut-être que ni mu ko waxee Ku kii kenn gënuma nangam kii ak yooyu mënoon mën na xam boppam. Am na yoo xam ne pour man jarul di wax ni nga koy waxee, maccu ni dimbu dana tax dimbu wex, mënoon na ko wax mu gën a ànd ak teggin. Mais li concerne sëñ Touba, mag ña moom da leen a yëkkati ca kaw, parce que li yonent bi daan bañ moom la ñu nekk di bañ ñi mu ne ñoom buñ fekkee woon jamono danañ ko bañ. Kon problème bi nekkul foofu. Waroon na ko gën a wax, woddu wax ji wala ñi, parce que dafa am ñoo fi nekkal te ñooñu tamit bi mbir yi xewee taxawuñ di seetaan. Kon koo fa gisul rek day mel ni royut sëñ Touba wala royut nangam, te alors que demewul noonu. Am na koo xam ne mën naa yóbbante, mën naa nangam ak nangam. Waxin wi daal moom xeeb naa ko ci, mënoon na fa bañ a yegg, mais joxoñu sëñ Touba, joxoñu nangam nag buy joxoñ ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay sëtu sëñ Touba la joxoñ, wala ñi fi nekk sëtu Sidi Malick wala sëtu imam Maam Limaamu Laay. Boo leen di woo war nga leen a mën a woo. Gis nga wax mu rafet dafa am solo, ndax Firawna li muy sikk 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 bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muusaa ci moom, fa xawlaa lahu la ko wax xawlan lay na maam na nga wax ak moom wax bu tey. Kon booy woo say moromi baay wala say moromi sëriñ, say kilifa, di leen woo ci nangam, neel maa ngi leen ciy woo. Ña fa Waaw, maa ngi leen ciy woo, na ci ñëpp ñëw, ndax li ngeen doon bañ day bay wut naan nangam ñu yóbbul leen ko ngeen wax ko tey jii moom lañ nekk war cee def manifestation nangam, parce que ànd sàmm jikko yi ba mu bëggee taxaw ak nangam dafa dem woo leen ci tegal leen mbir mi, mais taxaw jiite benn mbir di wane ne ku ñëw baaxoo wala ku ñëw nangam, façon boobu doonut lu ma neex, loolu d'accord ma ceeg moom.
Maa ngi leen waaw.
Mais taxaw ne dafa blasphémer sëriñ si, loolu moom du dëgg. Waaw, gars yi tamit bu ñuy kaas nañ xam li xañ na ñoom dañoo desee dégg wolof rek.
Li gënoon na teggi ne mooy mu ne ñu ngi leen di xaar ci marche pacifique bi.
Waaw, ñu ngi leen ciy woo parce que tey marche man damaa wax naa ko keroog parce que man bi ma déggee Ababacar Mbuub wax ci keroog bi muy wax ak Ousmane Sonko, mais da ngay xam ne carrément dafa ñoom tey dañu am obligation, ñoom laay wax surtout ànd sàmm jikko yi, parce que loo xam ne da nga koo jël andi ko.
Ñu ngi leen ciy woo, Waaw. Ñoom nag ñu bari xaw nañ leen a weddi nag saana.
Non, danañ leen, non, ñi leen weddi ñépp naaw fekk képp a tax ñu weddi leen.
Ah déet waay saabu
Si faama nañ waxante dëgg. Xam nga lu tax mu dig naaw fekk lu leer ba fés nga dem jogg ci sa tànk bëgg a wax loo nit ki leneen naan ko danga maa tëgg wëndee la waxoo ñu woon lii, te yow moom ba muy woote ñëwoo, ñi doon ñëw tey man mën naa kon ku mel ni Karim Gueye bu waxoon loolu mën naa ko nangul, donte Karim tamit day tappale parce que moom fekkee na li xew, moom it daa nëbb dëgg. Gis nga man Yàlla dafa dogal damay faatu te sama ndeyjoor bii laay laloo. Faama fii mbirum góor jigéen ku ñuy wax Mbéri Sylla, député APR, moo njëkk di dëkk Louga, moo déposé woon criminalisé homosexuel. Loolu mooy dëgg. Mbéri Sylla laa wax. Bi ko Mbéri Sylla déposé en tant que membre APR, ñu ne ko bu ma ko déggaat mu waaf daal di bàyyi. Léegi nag ànd sàmm jikko yi ci lañ jóg di wax woo nit ñi ci criminalisation, woo nit ñi ci criminalisation, parce que lu tax problème mu dépénalisation lañ doon dégg ci réew mi di ko ruumandaat, te Macky Sall ñi ngi doon teg ay jéego yuy tax Sénégal pare jëm ci, parce que France gii ñoo gënoon a bañ góor jigéen fuuf les années 90 bi ñu leen reconnaître en tant que jëlee ko ci jàngoro ñëw def ko commencé leen a reconnaître. Bi ñu ko indee France, français yi dañoo bañ. Il a fallu que beneen génération plus de 20 ans après, presque 25 ans, 2013 gii gu yàggut gii la France di doog a def mariage pour tous dépénalisé. 2013, xam nga 2013 yàggut, Macky Sall la fi fekk pourtant. Mais biñ déggee loolu Macky Sall ñu dem ci suñ permis yi ñu dindi fa góor ak jigéen, def fa xeetu, maanaam sexe féminin wala nag ñu def fa dem dugal fa genre lu la neex lu la neex dugal fa, dem ci suñu ay carte d'identité dindi fa nday ak baay. Loolu programme la boo xam ne li tax muy am mooy dañoo jàpp ne nday ak baay mën naa doon góor ak jigéen. Loolu mooy wax maanaam dafa am loo xam ne pas yow ni nga ko defee Sénégal naan non suñ bos wala nanga. Xam nga président Diomaye fi mu toll bëri na programme yi fi nekk ba léegi genre jaa ngi continuer. Keroog rek bi ñu waxaatee conseil des ministres bi passé rek le mot genre jógaan na.
Si.
Baat yooyu nañ ko delloo fam ne woon, nañ ko baax. Fii góor ak jigéen moo fi am, amul genre, parce que mën ngaa wax li ngay wax ci aw góor la jëm, ci ay jigéen nga daal di wax li ngay wax. Loolu ñu commencé dugal ko ci suñu ay arsenal gouvernemental ci mbir yi ni mu demee. Ñu jékki-jékki gis ñu dem ci code de la presse bi, xam nga booba gën a grave. Les journalistes et techniciens des médias doivent éviter toute allusion boo xam ne da nga koy def jëmale ko ci nit, moo xam son nationalité, ethnie, son religion, loolu yëpp mën nañ koo nag muy dëgg, ou son sexe, maanaam góor nga ne góor gi jantaloo wala nangam, wala jigéen gi sa nangam yi rëyut wala nangam, xeet yu demee noonu, et ou son orientation sexuelle. Loolu mi ngi ci seen code de la presse.
Oui.
Maanaam tey loolu kuy def loolu pare wo. Kon fa France tolloon dem ba accepté ko, Tey mën nañ ñi ngi doon teg ci.